Avis yi, leeral yi nag moom mën na jaar ci yoon yu bari. Mooy client mën na ñëw ni la dama bëgg jaay kër wala dama bëgg jënd kër, yow nga xaymaal ko kër gi, ni ko kër gi na war a jar lii. Wala tribunal ñëw ni la monsieur ak expert bi, dafa am benn doona bu ñu war a liquider fii, am na ay kër yu ci nekk, dañu bëgg nga xaymaal ñu kër yi, wax ñu kër yi ñaata lay jar. Banque ñëw ni la expert bi damay lebal nit xaalis, daf may tey day tayle këram, léegi dem bëgg nga demal ma xaymaal ma kër googu ban valeur la am pour mën xam ndax li ma koy lebal dina méngoog kër gi muy joxe garantie. Waaw, notaire yi ak experts yi am na lu ñu bokk ci xam-xamu immobilier, waaye ku nekk dafa am yoonam. Ñun dañuy xayma, notaire yi ñoom dañuy xam nga ko waxee ci wolof authentifier acte yi. Waaw, dañ koy dëggal, jox ko valeur juridique. Expert mën nañ koy dugal aussi ci su amee xuloo ci tabax, ci kuy tabax bâtiment, ñaar ñu xuloo, kii ne dugal nga ci ndàngam, kii ne dugal nga ci ndàngam, dañuy woo expert bi mu ñëw xool carreau yi ñu fa dugal, menuisier yi ñu fa dugal, ciment bi ñu fa dugal, wax ni bâtiment bi li ñu ci def yëpp lii moo fi nekk. Tribunal tamit yu mel noonu danañ woo expert bi su amee ñoo xam ne jubóowuñ ci kàddu, wala koo xam ne dafa yaakaar ni kii lekk na xaalisam bi mu koy tabaxloo kër, tribunal da lay woo ñu la demal demal nga seetlu ma lan moo fa nekk ci kër gi.
Ci rapport d'expertise yi nag, am na yoo xamante ni moom lañ ciy gën a laajte.
C'est vrai que jamono yi passé nag, banque yi nañ lebal nañu yu bari dans le domaine immobilier, moo tax vraiment experts yi ñoom sollicité nañ lu bari daal sur le plan évaluation pour affaire garantie bancaire yi.
Rapport d'expertise yi, ci liñ koy war a mën a soxlaa nag bari na.
Mën na nekk mbiru tabax, mën na nekk mbirum tali, mën na nekk waaw mbirum ouvrage yu nekk si tali, pont, ñu wax béton bi ci nekk ñaata la, ciment bi ci nekk ñaata la, yooyu yëpp ci suñu liggéey la bokk.
Léeg-léeg ñu gis ñaari expert am différence prix ci benn terrain bu ñu évaluer.
Waaw, loolu mënu nekk surtout suñu expertise terrain. Xam nga terrain moom, yoon dafa joxe benn décret boo xam ne dafay ni, c'est le décret du 6 avril 2010, ni bon, Parcelles Assainies unité nangam, Parcelles Assainies terrain yi lii la ñu war a jar, biir Dakar terrain yi lii la ñu war a jar, Gueule Tapée terrain yi lii la ñu war a jar. Waaye nag tegtal boobu yoon jox, defe naa ni du loo xam ne force la, da lay wan yoon rek, c'est comme ni ñu koy waxee, c'est indicatif. Loolu mën na indi que ñaari expert ñu am valeur yu wute.
Léeg-léeg nag clients yi dañuy ñëw ak seen prix boo xam ni dañuy bëgg expert bi defal leen ko ci terrain bi.
Am na expert yu nangu loolu, am na expert yoo xam ne ñoo nit des clients dañoo ne leen terrain bi mën nga ma dama bëgg defal ma ci lii parce que damay dem banque ba dañuy lebal, dama bëgg lebal lu gën a bari, lu bari bari terrain bi. Waaye loolu expert bu ko nangu ma xam ne ci yow amuloo fayda daal, parce que expert dañuy prêter serment, dañuy waat ni seen diggante Yàlla lii lañ la def. En tout cas ci ordre des experts bi ma bokk, ñi dañuy loolu moom dañ koy xeex suñu biir.
Ku ci yor sa kër mbaa sa terrain, monsieur Diack yow lay waxal.
Kuy soxla expertise, muy mbirum jaay, muy mbirum ndono, muy mbirum dem banque, li gën mooy nga dem foo xamee ni fu ñuy wax ordre des experts, ñi nga xam ne experts yi loi moo réglé ni ñuy doxalee, loi moo réglé seen li nga xam ne dañ leen koy tere. Moo gën nga jël nit ci mbedd mi rek jox ko sa xaalis mu liggéey la, bés bu liggéey bi ñu baaxul doo ko gis fenn, wala soo gis doo ko mënal dara.
Voilà, kooku mooy Cheikh Latyr Diack, expert immobilier la. Donc ci tënk ma résumé li nga xamante ni wax na ni que expertise mun na la ko permettre nga xam ko. Déjà bu fekkee ne que da nga am sa kër, nga mun a xam valeur bi. Bu fekkee da ngay def prêt, banque mun na la laaj rapport d'expertise pour selon montant bi nekk ci rapport bi mu mun la lebal pour assurer ses arrières. Mun na tamit nga am kër wala nga investir, nga xam Montant des investissements yi nekk ci kër gi. Mun na tamit héritage, maanaam dono, ngeen war a séddoo ay biens, ñu expertise kër gi pour xam valeur am, pour doog ko mun jaay. Mais aussi revenir na ci différence wala bi nga xam ni confusion bi nga xamante ni nit dañ koy def entre expert immobilier yi ak notaire yi, parce que xam nga d'habitude Sénégal soo waxee mbirum kër rek dañ koy attribuer au notaire, alors que expert bi moom mooy dem sur le terrain, xool kër bi wala terrain bi, évaluer ko, doog a joxe valeur réelle bi. Ñoom loolu mooy seen liggéey, loolu notaire du ko def. Maintenant ñoom suñ defee valeur yooyu ba pare, kër gi nag su amee titre wala mu am ay acte juridique, notaire bi moo koy authentifier. En fait notaire bi mooy apposer signature am. Donc loolu mooy seen différence. Aussi on est revenu sur affaire spéculation immobilière bi, ba mu wax ni que am na nag notaire yoo xam ne dañuy topp spéculation bi, mais quand même législation bi am na ay prix yoo xamante ni def nañ ko sur le marché. Bien vrai que c'est pas des prix qu'on doit nécessairement suivre, mais notaire bi tam am na benn droit de regard, bañ rek courtier yeeg agent immobilier di def spéculation ba yokku valeur u terrain yi. Et ça dafay porter préjudice ay ñi nga xamante ne ñoo bëgg kër ak yooyu. Aussi il a donné des conseils très intéressants par rapport ak jënd kër ak jaay kër, parce que nee na jënd kër ak jaay kër, notaire rek moo ko mun def. Du courtier, du agent immobilier, du huissier, du dara. Donc kuy jënd kër da ngay dem ci notaire mu authentifier la acte yi. Su fekkee da nga bëgg a xam valeur bi, nga dem ci expert immobilier mu wax la valeur u kër gi. En grosso modo donc loolu lañ fay jëlee woon, Bijou.
Mu mel ni Maïmouna, entre notaire, expert immobilier, ku nekk ak sa liggéey, mais bu ñu dee xool suñu expert bi moom, ci li mu wax mooy plus kuy jënd kër ak kuy jaay kër aussi. Man ci li ma bëggoon dellu si mooy ko xamante ne hypothéqué nga sa kër, est-ce que bu ñuy boo ko hypothéqué, valeur immobilière bi dafay wàññeeku bu ñu koy expertiser?
Waaw, parce que xam nga kër moom mooy garantie bi nga xam ne moo gën a sûr. Moo tax sax booy xool, booy jël yenn montants yi, banques yi moom lañ lay bëgg di laaj. Parce que immobilier au Sénégal dafay gën di jël valeur. C'est très très rare nga gis kër bu perte valeur. Buy perte valeur tamit dafay nekk ci peut-être nature construction bi. Xam nga immeuble bi moom kii la, dañ koy construire avec l'âge, mën na obsolète wala genre yooyu, mais terrain bi plus muy dem day jël valeur. Loolu sax mooy indi spéculation immobilière. Donc c'est très rare wala voire impossible nga joxe sa kër garantie ba pare nga dem ba ci biir kër gi valeur bi inférieure ak li nga ko joxe woon avant.
D'accord. Kia?
Moi, oui, j'avais une question. Maïmouna, est-ce qu'on peut un peu parler des experts qui suivent la spéculation immobilière?
Oui, on peut en parler parce que ça demeure un problème réel, parce que xam nga nit dafa jaaduwul nga liggéey wala nga nekk chaque jour pendant 20 ans, 30 ans sa vie nga liggéey, mënoo jënd kër. Te man je me dis que problème bi fi mu yegg yépp, agent immobilier yi je dirais, wala ñi nga xam ne dañoo am kër, nañ ma jéggal, ñu bari sax dañ naan les nouveaux riches, parce que ñooñu dañuy defar, dañuy tabax ay immeuble, investir sa xaalis, xam nga. Après bu nit yi commencé yéegal valeur kër yi wala valeur location yi, après yow boo amee sa kër nga koy joxee 150 000, 125 000, tu te dis ah mais xoolal ñii ñu ngi man même appartement, même zone, ñu ngi koy loué 200 000, 250 000. Après da ngay dem ba da ngay inciter culture boobu. Bien vrai que sax kër bi du am valeur boobu wala appartement bi ngay loué du am valeur boobu, mais xam nga effet, voilà, effet de suivi bi am bi nga xam ne nit yi dañuy jàpp après di topp mimisme bi am Sénégal. Am Sénégal moom nit yi moom bu dara amee rek tout le monde Voilà, se met dans la même lancée.
ñëpp a ciy topp.
Et puis notaires yi nag ñoom ils ont un rôle de régulateur, parce que comme ni mu ko waxee, ñoom dañuy prêter serment wax ni que ils parlent au nom de leur foi et de leur bonne foi, enfin moralité quoi, c'est leur moralité joue. Donc waruñu nangu tamit spéculation yooyu ñoom ñu leen si yóbbu, parce que banque bi boo demee nga ne ko am naa sama kër 100 millions lay jar, xam nga loolu yow sa prix nga wax. Moom daf naan la nga dem ci banque bi, nga dem si expert bi. Soo demee si expert bi moom nga xam ne loolu mooy liggéeyam, moom moo am droit wax benn affaire, signé ko, ñëpp authentifier ko, ñoom ñëpp dañuy xamante ni lii mooy valeur. Donc c'est vraiment déplorable nag yenn experts yi di dugg si jeu boobu, xam nga, di yokku valeur terrain yi, nit war a jënd kër wala mu am ku mu koy jaay. Parce que tey ki nga xam ne day jënd kër au niveau national ak ki nga xam ne dafa am xaalisam jóge à l'extérieur di jënd kër, nga ñëw ni ko 100 millions laa koy jaayee, jox ko rapport, du koy jënd aisément, mais da ngay léser ñi nga xamante ni amuñu moyen, te yow en bonne foi xam nga ni kër bi jarul loolu.
Merci beaucoup Maïmouna ci information yi ñu andil yëpp ci wàllum expertise immobilière. Mu mel ni rek Cheikh Tidiane foog naa ni déglu na information yi, xam na bu bëggee jënd kër fan la war a jaar.
Léegi nag kay sànq Kiara moo doon laaj benn laaj naan nan la nit mën a def ba
Jaay terrain ñaari nit.
Du ëpp ñaari nit sax, des fois day ëpp ñaari nit. Waaye man bëgg naa xam ne la ñuy def ba
C'est que loolu man loolu daf ma dépassé, mais xam naa ni rek dinañ ci dellu si beneen yoon parce que temps bi permettre na duñu ko. Mais jërëjëf ci information yi nga indi ci wàllu expertise immobilière bi. Léegi li ñuy def rek mooy jàll ci yeneen information ak Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi mu ñuy defal chaque jour.
Jërë ngeen jëf. Niass président. Direct Info moo ko waxee noonu ci xëtamu njëkk. Du moom rek moo wax ci Moustapha Niass mi ñu def njiital Assemblée nationale, waaye moom moo ko waxee noonu. Yéen kaay bi nañu 12eelu législature ci Assemblée nationale, démb tànn nañu kii di Moustapha Niass def ko président bu Assemblée nationale. La yéen kaay moom it xëy ko feelu ci wele wàll. Moustapha Niass tooj nañu ko ba mu tiim député ya, jiite li nga xamante ne ji moo di Assemblée nationale. Beneen bu yéenekaay di Observateur xëy dikk ak ñun ci yan anam la ñu fale kii di Moustapha Niass, Macky Sall ak nam ca dugalee loxoom. Yéenekaay bi nañu Macky Sall ci tànki Abdoulaye Wade rek la jaar ndii xëy ndax la tax journal bi nañu moom moo sant aw ñoñam di ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar foofee ngir bureau baak na mu ko bëgg a doxalee ñu jug jaar foofee. Li Macky santaane yónni Mbaye Ndiaye mu dem wax ko député yi, député yi ba ñu jugee foofee la ñu jaar. Sud Quotidien nañu wax ji gudd gàtt daal lii la. Journal bi nañu au boulot maintenant, nañu door liggéey bi te bàyyi wax ji. Li xew yéene kay nañu Moustapha Niass këll bi nga xam ne yàgg na ko dékk ci asamaan si ngir di séentu teraanga wàcc ci këll boobee, ndax yàlla lam ci doon séentu am ci. Populaire ne ko ginnaaw ñett yoon yoo xam ne yóotu naa dégg monsieur le président, Moustapha Niass amu ko. Léegi nag dégg na monsieur le président, waaye monsieur le président Assemblée nationale la. Ku fa jaar journal bi nañu Macky Sall. Macky Sall ñeneen ñu mu jaarale feneen. Le Quotidien xëy ci dikkat ak ñun. Kii ngeen di gis ci xët mu njëkku yéenekaay bi mooy rakk ci Arona Dia. Arona Dia nag, ci ñi ko xamul, yéenekaay bi di Le Quotidien ak Observateur xëy na ñu fàttali mooy kan. Le Quotidien nañu mooy ki nga xam ne ba Abdoulaye Wade taxawla ak Macky Sall, Macky yorul benn dërëm. Arona Dia mooy milliardaire bi nekkoon ci ginnaaw Macky Sall, di ko jox ay koom, di ko jàppale muy campagne ak def yëf. Rakkam nag moo nekk nii. Rakkam boobee ma ngi ci Assemblée nationale. Yéenekaay bi nañu moom la ñu fal questeur, maanaam mooy yore koppari Assemblée nationale yi. Journal bi nañu waa Njayeen di ñi sant Dia, Macky Sall yëkkati na leen, defar na leen. Moom Macky Sall ma ngay defaral boppam. La tax enquête dina kay xëy ci dikk ak ñun ci lile moo di ñi ko wër war koo garder. Macky Sall daf leen a xoolaat bu baax. Am nay coppite yu mu ca def, ndax commandant Pape S Cissé protection rapprochée la. Journal bi ñu dogali Macky Sall yamul foofee. Commandant Cheikh Sarr moo wutu capitaine Mbow. Macky Sall lam jublu ci loolee lépp moo di taxaw wàllu kaaraange. Kaaraange ku ko wax xel day dem ci takk der, te ku ne takk der xel dem ci wàllu yoon. Cheikh Béthio Thioune jiital cantakon yi nekk ca loxo yoon ba léegi. Mboolem yéen kaay yi ñu xëy ndol yu ci bëri xëy dikk ak ñun ca fa mu jaar démb ak enquête kat yi. Ñu door ko Observateur mi ci gën a sori. Yéen kaay bi nañu ca Madinatul Salaam di fi nga xam ne fa la ñu rey woon ñaari cantakon yi, foofu la ñu yóbbu Cheikh Béthio Thioune. Waaye yéenekaay bi nañu ba ñu ko fa yóbbee di ko laaj, cheikh bi dafa demoon ba mel ne sax far ku naax, mel ne la ñu cee wax xamu ca lu bari. Journal bi ñu yamuñ ca, ndax enquête kat yi dañoo jël Xaadim Seck mi ñu ne moom moo rey kenn cantaakon yi, moo ko dóor fetal, jox ko fetal na ko tiireel ñeenti ko fa. Yéenekaay bi nañu Xaadim Seck tiire na ko, yamu ca de. Journal bi nañu dañ doon xool Cheikh Béthio dégg-déggam bu déggee fetal nu muy def. Loolee tax enquête kat yi def noonu. Ba tey Observateur di ñu wax ne ñu am na ñaar ñoo xam ne ña nga ñu téye ca kaso ba ñoo Cheikh Béthio. Bu ñu sàgganul ñaar ñooñee man leen nañ leen a bàyyi. Li doy waar mi ngi ci biir journal bi di Observateur ba tey ci mbiri Cheikh Béthio Thioune ak ba mu jano ak enquête kat ya. Lan la journal bi nañu moom kat Cheikh Béthio Thioune jamono ji nga xamante ne ji procureur ba ànd naa ki ñooñam ñu yóbbu ko di xool enquête ba ak reconstitution des faits. Ba ñu demee ba 18 heures jot, 19 heures moins, Cheikh bi dafa tourné xool procureur bi ne ko su ngeen ma waxoon lii damay reylu ay nag, bu ko defee ñu ndogoo fii. Foofee laa ca yem, dem xooli ca leneen mu di wàllu lamb ji. Sunu lamb moom dafa xëy dikk ci wàllu fisc yeeg impôt yooyu ñuy fay mbër yi, def ci gëstu bu yaa mbër mu nekk ak la nga war a fay ak mbër mu nekk ak li nga xalaat ci wàllu impôt. Ku ci nekk joxe na ci sa xalaat. Pape Samba indil ma xët mu njëkk sunu lamb, ku nekk liir mi ngi lii ci am. Li am ci beneen yéenekaay bu yëngu ci wàllu lamb, puusal boobu indil ma Leewtoo. Très bien. Leewtoo yéenekaay moom dafa def ab xayma ci CNG bi, ndax baadu dafa guuxal mbër yi nekk ci diwaanu Pikine. La tax yéenekaay bi dañu ay sanction, ay daan rek la ñuy teg ci seenum ndodd. Jàpp leen Modou Ndaw Tyson, CNG bi jot na koo daan. Ak kan? Tonnerre, CNG bi jot na koo daan. Ak kan? Baboy, CNG bi jot na koo daan. Ak kan?
Ama Baldé sëll bu ndaw doomu Falaye Balde, CNG bi daan na ko. Ka ca mujj nag moo di Boy Niang, te ñoom ñépp Pikine la ñu dëkk. Journal bi laaj CNG bi moom lan la guuxal mbër yi nga xam ne ñoo nekk Pikine. Pikine googee fa lay des ak tiis ak ñaaw téef bu fa am naka démb. Andil leen ma xët mu njëkku laas yéene kaay. Mi ngi lu doy waar te yéeme xew ci weeru koor. Nee nañ weeru yërmande la, waaye kii moom amul benn yërmande. Benn apprenti chauffeur daal moom la benn xaritam jël paak rendi ko xat it bàyyi ko fa. Am na nag ñu ne waa ji dafa dof, àndut ak xelam moo tax mu def jëf joojee. En tout cas daal rendi na ko. Pikine ginnaaw raay la xewe. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye ci revue de presse bi ñu defal. Di ñaan Yàlla rek mu musal ñu ci ñiy rendi waate, Yàlla buñ taseeg ñoom fenn fenn, ndax yooyu moom wóorul dara dara dara. Te ci lay tàggoo, Cheikh Tidiane, parce que émission bi fi mu toll nii jeex na.
Voilà, ça passe vite quand même.
Ça passe vite, ça passe très vite.
Ouais. Je vous donne rendez-vous demain.
Inch'Allah. Kiara.
Mercredi.
Merci à tout le monde, merci pour nous avoir suivis. Je salue la communauté camerounaise d'ici ailleurs, la communauté sénégalaise d'ici ailleurs et à tout le monde qui se sent étranger ici et ailleurs, avec l'espoir que finalement on va se sentir tous nous-mêmes ici et ailleurs.
Merci beaucoup Kiara, on te donne rendez-vous mardi prochain. Maïmouna.
Bijou, maa ngi lay remercier, di remercier ñi ñu doon seetaan depuis ce matin sur la TFM, di leen jox rendez-vous mardi prochain si yeneen xibaaru koom-koom.
Jërëjëf Maïmouna ci xibaaru koom-koom yi ngay andi chaque mardi. Di jaajëfal yéen ñi ñu doon seetaan fii à travers la TFM. Li ñuy def rek mooy jox leen dig daje demain incha Allah ci Yeewu Leen. Waaye nag programme TFM yi moom dafay wéy di am, donc bu leen bouger, ndax léegi léegi seen sketch Marie Rondo mi ngi am. Man nag ma leen di wax à demain incha Allah.